Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin asdaqi nnaasi lahja wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi kitaabaka li kanzan wa unsan wa hujja.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci yonenteem bi nga xam ne moo gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, te mooy ku wóor ki. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dottee ko ci kaw jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy liggéeyaa kono yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ngërëm loolu na law ba ci mboolem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bu màgg bi, téere bu tedd bi, téere bu gànjaru bi, te mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Boo ci wax baax na. Muy téere boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko wayee ca Touba, muy téere boo xam ni moo waral yoonu géej gi, ni ko sama turandoo waxee.
Indi rabu àll yi nga xamante moom la ñuy wax jësig. Nga xam ne taq deeru mala bi buy laal ndox mi rek jësig bi yëg na ko. Bu ko defee mu def démonstration am te la muy attaqué du ko yëg, lu dul rek daa génne bopp ba koy napp rek, loolee dooroo yëg ne kat ndekk am na lu koy yoot, am na lu koy waaj a jàpp. Gis nga kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Jësig bokk ci rab yi nga xamante ni bii rab nu mu mën a toll, lu mu mën a toll mën na koo modd. Rab nu mu mën a toll rek mën na koo modd. Jësig day modd aw nag, te boo ko gisee da ngay def naan loolu mënul nekk, waaye da koy modd. Ba tey moom daa bokk ci li nga xam ne bii am nay gëñ waaye du sàq mi, day modd. Moddom boobu nag arme bi lan la? Mooy dafa am luy dégager ci gémmiñ gi, mooy li nga xamante bi mooy benn liquide la, bu la ko sottee rek day ratax, day rataxal la muy modd, day mel ne laalo ju ñu diw ci yaram, mooy gën a ratax laalo, mooy waral loolee rëcc day jafe. Kon am na ay fiiram, am na ay programme am. Nga gis ne moom li nga xamante bi moom la ñuy wax deedeelu da koo mën lool, mooy na tekk gëmm ay gëtam ba mel ne nooy yeetut, nga xam ne mën naa bañ a gis waaye ngat gi ci lay sentir. Mën naa suulu ci ban bi te doo ko yëg, mën naa jël ci ñax mi suulu ba bopp bi dootoo ko gisati te doo ko yëg. Nga xam ne kon maanaam ay pexe nga xam ne ci mi ngi ci ay pexe, mi ngi ci ay pexe. Mu bokk ci rab yi nga xamante bi tamit at mu nekk day jël benn xeer wann ko, moom jësig. At mu nekk day jël benn xeer daal koy modd. Moo tax jàppkati jësig yi boo leen laajee ati jësig dañ lay wax ne buñ ko rendee daal, buñ xoolee lan fa fekk ci ay xeer moom la am ci ay at. Allahu akbar. Jësig saa boo ko rendee loo fekk ay xeer ci biiram moom la am ci ay at. Xeer yooyu nag da si am yees mën a leeral, waaye am na yoo xam ne day jafee leeral ci secret ya muy mën a def, waaye lu mën a def bari na. Bokk na ci la mën a def, gis ne ko sampo. Sampo mooy lan? Mooy maanaam ki bëgg ndëgër laay ci këram, ki bëgg ndëgër laay ci am pencam, ki bëgg ndëgër laayam ci am nguuram, am na ci ab lim buñ cay génne. Lu am solo la ci programme yooyu nga xam te boobee mënoo ko am lu tànk opéro jësig bi mu nekk ci biiram. Jàpp ko di jësig yépp boo leen laajante yi lii ma lay wax xam nañ ko. Am na ñuy xamee at yi nag ca geen ba, mooy ca loolee mel ne ay kii, ay bëñu, lu ñuy wooyee bëñu kii, ay bëñ, waaw, lu misaaloo ay bëñ. Am na ñuy xamee lool ci at ya. Waaye daal moom jësig bokk na ci at mu nekk daal bu ci duggee rek day daal jël benn xeer wan na ko. Loolu bokk na ci ay pexem. Su ko defee rab la woo xamante bi tamit dafay nen, dafay nen, lu mën a nen la, lu mën a nen la. Te saa bu nenee tamit du fay faral di sori, du fay faral di sori, waaye day suul ay nenam. Bokk na ci rab yi nga xamante bi du ñu nàmpal, du ñu nàmpal, day nen nen yu bari suul ko. Moo tax saa bu tojee tamit da koy xam, day dem di ko dugal ci gémmiñ gi, di ko rawale ci biir ndox mi. Day dem di ko dugal ci biir gémmiñ gi, di ko rawale ci biir ndox mi. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy liy jësig di def. Liy jësig. Su ko defee ñu indi rab yi nga xam ne moom la ñuy wax jësig. Rab la woo xamante ni bii xam naa ne waxtaan wi daanaka ci benn jotaay day jafe pour mu jeex, ndax jësig ba tey day dafa yaatu ay programme. Rab la woo xamante ni nee naa lii ñu woowe ay militaire dañuy bàyyi xel lool jësig, ndax rabu àll daa ñëw ci àdduna ngir nit ñi mën cee defee am njàngat.
Rabu àll sunu boroom bi mu ko sàkkee pour doomu aadama tax, waaye tamit du cadre dañ koy xool rek di ko seetaan di ci yéemu. Lii sëriñ Abdou Samad di wax rek lu mat a bàyyi xel la, muy mu nee na rab yi da ci xool sunu boroom, waaye rab yi bokk na ci li tax nit mën a xam kan mooy sunu boroom, rab àll bokk na ci, ndax kiimtaan yi nekk ci ñoom. Ndax fi mu toll nii coowul dëkk bii tey ñu nekk rek ci jafe-jafe yii ci wàllum tëli route nationale bi, buñ jëleen li nga xam ne moom la ñuy woowee xorondoom rek, buñ ci jàngan rek mu kenn ku ci nekk mën a yar sa bopp. Waaw, buñ jàngan ci xorondoom rek kenn ku nekk mën a yar sa bopp ci wàllu circulation. Te xoolal mbindeef moomu ni mu tuutee, te xoolal ni mu amee yar, xoolal ni ñuy respectante ci wàllu tegaloo ci wàllu war dox bi, xoolal li nga xamante bi moom la ñuy def ci bu ñoom ci ñoom kenn bu lor am loraange amee, xoolal ni ñu koy dimbalee, ni ñu koy yóbbee ci li nga xam ne mooy biir pax ma, nga xam ne kenn du déplacé wu, moom kenn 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 du tepp du ko romb di dem bu kenn loroo ci ñoom. Faw am ñu ko jangat jangatee yóbbu ko ca kan ma. Xoolal boobu respect ci li nga xam ne moom la ñuy wax xorondom. Xoolal ni nangoo am kilifa, xoolal ni nangoo toppee ci ginnaaw kilifa, muy la ca màggat ak la ca gën a ndaw, kenn du jiitu sa koo wartu jiitu. Kon rabi àll yi dina joxe aw yoon. Xoolal li nga xam ne Alxuraan da ko indi te mu jekk ci doomu aadama, xoolal ñoom ni ñu ko jekkoo, muy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ànd boobu ñuy ànd jàppalante ñoom ci seen biir. Xoolal bu ñuy traversé ndox, xoolal ni ñuy lonkantee seeni wagg, nga xam ne bu ñuy jéggi ndox dañuy négante ba ñëpp dajaloo, kenn ku nekk lonk sa tànk moroom, ñu daal di traversé ndox mi nga xam ne duñ diig. Kon gis nga mbooloo njariñam li muy doon, waaye bu ci kenn génnoon rek da ngay gis ne kon da daal di loru. Kon rabu àll dana wane aw yoon, loolu entre parenthèse la rek. Waaye suñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax jësig, xarañte gi suñu boroom def ci moom, lamp yi ñuy monter ci buntu kër yi, tubaab yi xarañte bi ñu am, moo xam sinuwaa yi moo xam tubaab yi, waaye xarañte bi ñu am bay génne yu mel noonu, ñi ngi koy xoole ci rabi àll yi. Jësig li nga xam ne moom lañ tuddee trottoir am, mooy milieu bi nga xam ne fi la nekk, muy dex gi. Liy ñëw, li ñuy xamee ne am na luy waaj a ñëw, ni mu ko yëgee mooy takkandeer bi mooy njëkk annoncé liy ñëw ba pare. Takkandeer bi buy dugg ci ndox mi rek muy def déplacement. Allahu akbar. Su ko defee jësig saa bu génnee nag ndox mi nag, da ngay gis ne ndeysaan day daal di niw doole. Moo tax ñaare cosaan, xam sa cosaan baax na, ndax nit saa bu génnee cosaanam rek wala bu fonkul cosaanam day daal di oyof. Loolu mandarga bi yaa ngi koy xamee ci jësig, misaal mi yaa ngi koy xamee ci jësig. Ndax olof dafay faral di wax ne doole jën ndox, jën moom dooleem mooy ndox, waaye saa bu tàqalikoo ak ndox ma rek néew na doole. Foofee jàngat bi nga ci mën a def mooy nit dafa war a bàyyi xel cosaanam. Bariwaa na ku tawat, bariwaa na ku ñàkk li mu yor, bariwaa na ku am gàllankoor, ñàkk xam cosaan moo koy indi. Ñàkk xam sa cosaan rek, waaye cosaan saa bu ci nekkee da ngay am sécurité. Moo tax nit ki cosaan am na solo. Jësig saa boo gisee rabu àll jàpp ko rek, xamal ne génn na ci biir ndox mi di feexlu, ndax moom tamit mënu dëkk ci ndox mi, ndax faaw muy gis jant, faaw muy gis jant. Ndax loolu ñi nga xamante moom la ñuy wax maanaam ab borosoom, picc yi ñooy ñëw di génne ñam yi tag ci bëñ yi, te loolu mënu koo amee ci biir ndox mi, faaw mu génn ci biti. Buy feexlu ci lay ubbee gémmiñ gi, bëñ yi takk-takk yooyu nga xam ne mooy tax jàpp bi day yéex, Picc yi ñoo ñëw di ko lekk, te picc yi itam loolu seen wërsëg la, mënu ko ñàkk a def. Te it moom it du ñemee lekk picc yi. Kon foofu jàngat bi daa rëy. Fi nga xamee ne suñu boroom rek mooy joxe, ku ñàkk itam suñu boroom moo la xañ. Kon daanaka njëkkante mën naa ñàkk, ndax nit koo xamante yow fi nga dund ba fi ngay génne àdduna, li nga fi war a am lépp suñu boroom préparé ko ba teg ko à côté. Kon bàyyi xel Yàlla ci yëf yi la bokk. Moo tax trottoiram saa bu ko génnee rek mi ngi ci danger. Su génnee rek day daal di niw doole. Moo tax saa bu nekkee ci biir ndox mi nag noo mën a toll mën na laa sonal. Kon foofee njàngan mi mën naa xóot, yow mi nga xam ne yaay nit tey xelu. Su ko defee nag mbokk yi, maa ngi taxawandi foofu ba beneen yoon ñu ñëwaat ci beneen programme. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.